Bu ne yaayu mutakallim ba ci boppam, maanaam man xoos ya sama aji sànni wala bu suur ni ki xasaaya, ak bu doonee moo xam ci waxtu rafaa la, ci waxtu nasab, xulaama wala xulaaya ci barab nasab mbaa barab xulaamaaya mooy ci barab rafaa. Jam fu muzakkar boo jokkee yaa, moo xam day ci barabu rafaa, barabu nasab, barabu jar, ñooy ci boppam danga koy ni ki diya. Daañu leeral lu koy indi ci zaydi. Lu njëkk nag yaa googu moom sukkoon doon lu bokkut ak yéen yent lay doon yoo xam ne boo jokkee bu la neexee, la neexee itam bàyyi ko bañ, mooy su doon wér am la neexee ne xulaami, ak bu doonee jam xu taksi te mu wér ki xilmaan nga ne xilmaani, xilmaaniya. Mufrad moo xam ne ak mu jëm daara ak waa moo ka wéru mujj ñooye moo mooy bu ca waaw mbaay mujjee jiitu waaw maas maas ne ki un bii firi kéwél ak dalwun bii firi moom itam boo ci jokkee ay mutakallim muy mudaafile yi, bu la neexee maas yaaga, bu la neex nga ne zabi ak zabiya, dalwi ak dalwi. Bi leen ñeenteel mooy jam saa yu nekk boo jokkee yaa jooju maas ko moom yaa loo maas ki fatayaati, fatayaatiya. Boo ay buntu woote fa muy waxee baat ba nga woo boo ko ay mutakallim mën na juróomi anam. Maalik ci boppam moom mi taali nam waxe de ca woote ga rek nga cey man, waaye nee nañu du foofa rek, boo woote wutit danga ko man. Moo tax saraa bi ne lam anna yaa il mutakallimi xamsa: al awwal baqaa'uha sakina, wa thani baqaa'uha maftuuxa, wa thalithu xadfuha maxa kasrati qablaha litadula, warraabihu ba'da fatxi ma qablaha naxwu gulaama, walxaamisu xadf ba'da qalbiha alifan wa ibraa'il fatxati litadulla alayha, niki gulaama rek ci gannaaw ba mu doonee gulaama. Loolu dane summa alam anna haadihi l xamsa laa taxtassu baabi nidaa xilaafan libni malikin fi tasxiili.
Seet yi na jéem wax jëm sa nag moom jàppal ne foo ko fekk moom ak barab jaru yëpp faaw yaa ju mujj kasara jiitu ko, moo xam ne ngaa toll dafa barabu nas barab jar ñooyee moo tax mu naa wa tudd xam mu def lii di xam alaaga fii ci moom waaw ga te wa in bomma ndoom bànneex na ma la nga xam ne xaw nekk na ci njëkk waaw fekk sirif kon nanga ko kasara yéexun kon mu jàppandi. Mën ngaa bëgg wax li gën a yomb mooy jam nekk ci barabu nasab ak barabu jar nga xam ne yesa rek ngi sàdd ci yaage. Xam nga bu doonee nga bëgg wax samay sayit barabu nasab barabu jar loolu mën a doon moom. Boo daggee noonu bi rek yaa fi des ngay sàdd ci yaay mutakallim bi rek daa sayit. Mu des na bu doon ci barabu rafaa te teylu Xam nga dañ ko nekk saydu naya, nga dagg nuun bi ndax baat bu ko mu des saydu ya. Waaw, boobaa dañuy wax ne waaw yaa noonu ci baat te ko jiitu sukk wëlbati waa ko muy yaa, tax saydu ya moom ndegam maa sukkoon lañ koy muy yaa, soo ko wëlbati saydu ya moo fi des. Waaye dañuy wax ndegam yaa gi nekk na ci ñooy tàmm ga muy mu daal doon sëy. Loolu moo wax moom barab bu jar barabu faa yëpp a yem.
Ba mu des nag bu fekkee baat ba nga jam jamxu muzakkar dafa nekkoon maqsuur, niki Mustafa, nga ko doon jamxu muzakkar, barabu rafaa mustafawna lay doon. Mus daañu leeral ca bunt ca kanam li kanam booy jamxu maqsuur jamxuy muzakkar baa nga koy tasniya baa nga koy jamxu muannas. Léegi nag boo ko doon yaayu mutakallim mu lay doon, nga xam ne kon la dafa fataa sukkoonu kasarawut.
Ba seetuwaat lee mu wax ne wa in dumma maa qawin, faaw nga nattale dumma njëkk ma, ndax boo waxee dumma jee may seen ci sax ñu ne kon naaw dafa jiitu fi'lam. Lu amul solo, waaye defe naa dégg nga ko ñu bañ a dugal. Mun laa wax ndéem la nga xam ne xam la waawum dumma, mun laa wax wa in dumma ba noppi teg ci maa ngi nga xool ci sa bët. Wa sallim musalal alifan alif. Alif moom moo xam de maqsuur moo xam de tasniya, boo koy bàyyi rek mucc dara du ko laal. Wala misaale woon léegi boo nee sama pat saaye sama wet, bu dee tasniya it nga ne kitaabaaye sama ñaari téere, ibnaaye sama ñaari doom ñu góor, alif moom doo laal. Teewu nag wala yaa mbir mu yaa xasanun aj rafet la fi maqsuur ci bu dee ci maqsuur xan xudaylin bi xudaylin. Waa xudayli ñoom ñooy def bu dee ci maqsuur ba nekk maqsuur boo ko daafal yaay mutakallim unu danga mën a wëlbatigee muy yaa, ni ki xasaaya wala hawaaya sama bànneex ya. Mel ne ki wax ci way wone hawaya wa axnaqu li hawaahumu li kulli jambin masraw. Koo jiitu namu hawaya sama bànneex la sama cofeel wa axnaqoo te ñu gaaw li hawaahumu jëm ci seen bànneex. Fattu xurrimoo te dogeef leen, mooy te ñu faatu rek. Wali kulli jambin te ñenn gépp wàll masrahun ak normeelu. Loolu xasida gam nekk daanaka du ko fàtte benn yoon ci langue arab, ndax ka ko waxoon ñeent doomam daa faatu ndowoon ci am bés, metti ko lool. Ba léegi ñu bari ñu ngi koy mokkal way yi ci la nekk. Hawaaya boobu la wane hawaaya la doonoon wëlbët alif gën a muy yet mu sàdd ko ci ay mutakallim moo ko def hawaaya.
Nee nañu li mu ne dañoo daw weesu lam loon jàll ci la ñu bëgg ñoom dund la leen loon mel ni ñu ga daldi gaaw dina sax dee moom ku sàkkal rek boo xam ne ku ca rek xam ne àgg nga ca.
Fatu xurrimu bil binal majhul ay ixtadamathumul maniyatu. Waaye daa mel ne bañ gee def moo gën boo ko jotax baree noonu.
I'maalul dari lii moo di jëfloog masdar. Dar mën naa amee ak wéy, mën naa amee teew, mën naa amee jublu si te du ko tee jëf. Maadiyan kaana aw xaadiran aw mustaqbilan.
Naxu ajabani saydin xamran wa yujibuni saydin xamran al aana aw gadan li anna al masdara asali fa huwa min ilxaaqi al farxi fi l xamali al asli. Mën naa amee wéy ni ki ajabani yéemuloo na ma ndóorug sayid xamran xamar am loolu lu wéy la. Ne faaxili ajaba dafa laaf saydin koy ihraab yi mudaaf ilayhi te fekk na mooy faaxilam mu nasab xamran. Boo ne yónni da aw gadan, bu dee al aana mu wone te xaban mu wone ak jublu si ba te ihraab yi soppikuwut, sayid day nekk mudaaf fi faaxil, xamran di mafoolum bihi. Buñ nee nag masdar mooy cosaanul fixal, kon bu dee ci wàllu jëf moom fixal ci bopp mooy cosaan jëfug masdar mañ ko yëg ci jëfug bànqaasam boobu rek. Kon alxiq yéegalal al masdara maslihi ci fixalam ba fil xamali ci jëf ja, mbaa muy lu ñu rafle al wala mu ànd ak al. Masdar bu ne fixal ba nga xangaasoo ca moom, ndax masdar ay cosaan bànqaasoo ca moom lay bokkal jëf. Su fekkee ne fixal booba day leesim di am faaxil dong, moom masdar mi bu dee dong lay am. Bu dee am faaxil ak benn maf'ul mu def noonu. Bu dee am faaxil ak yenn cosaan day nekk mubtada xabar mu def noonu. Bu dee am faaxil ak yaari maf'ul yoo xam ne cosaan du dellu ci mubtada xabar ba tey noonu. Bu dee sax te aw arafu jar nga xam ne moo koy jottali jëfteefu noonu. Naxu mururuka bi saydin xasanun, xam nga mara romb na faaxil ak nekk maf'ulun bihi mu jare ko baax du ko song nasab ko. Kon mururuka bi saydin xasanun, muruur lay nekk mubtada laaf ka kàgge bi saydin nag majruur aju ci moom, loolu mot li jëf ko defee xasanun di nekk xabar. Boo nee wa i'raaduka sa dëddu xan xamri qabihun aji bon la, duna dana am lum tudd waaye du ko song na sa rek xam. Kon boo defee i'raadu bi jëf ngay jàppe kaaf mudaaf ilayhi te muy faa'il mi ci maanaa, xan xamri nag ñaar mu juróom te taxaw taxawaay mafoolum bihi ma waaye da koy jot qabihun nekk xabar. Boo nee wa i'ta sag jox saydun sayd dirhaman ab dërëm jësa ay la laxoo ñeel ko, da nga andi ata bi nga xamee ne lam baaxoo mooy nasab maf'ul yoo xam ne seen cosaan du dellu ci xabar ndax moom bokkul ci zannaaki bokkam, nga def ko i'ta wu mubtada laafal ko ka mel ni mooy faaxilam ndax yooyu yaay joxe sub yaari maf'ul saydan maf'ul bi mu njëkk dirhaman moom ñaareel nga andi jësaawun muy xabar saawun la. Ci des na nga jàng ko waxil mut sax xam zaydun xaayiman mu aji taxaw maarufun luñ xam la. Xalima xam ne daa bokk ci waram yaari maf'ul gannaaw faaxil te yaari maf'ul ci mubtada toolu cosaan li saydun xaayimun la woon. Kon boo nee xilmuka xilmu nekk mubtada kaaf gi af moo taxaw taxawaayu faaxilam saydan xaayiman yaari maf'ul yi ma xabaram. Ne mudaafan nag moom nga jëfloo ko ba noppi moo gën a bari yi ki mboolem yi nga misaal yëpp fi mu toll dañoo daaf. Mën naa nekk moo ci gën a xiyaasu nday roy fixal ci jëf te fixal moom kon moom mu nekk mujarrad bañ a taara bañ a daaf moo gën a xiyaasu waaye taxul nag mu bari. Mujarrad mooy ay min al wal naxu aw itxaamun wala leel fi yow min ci ab bis di masx bu di boroomu xiif yatiiman ab jirim aw itxaamun daa ataf ca ña ko jiitu tab ko ci rafaa masar moo mën a nasab yatiiman ci kanamuy mafoolum bii waaye andi luñ baax mu hoo wala leeleem mu daal di am ci laaf gi waaye defu ko. Wa maxaal nag moom itam bët mu taara mel ne kay wax ne fu nikaayati Aji dotal la aadaahu noonam ya. Yaxaal day jor alfiraara daw yuraaxi mu yeexal ak.